War a waxtaanee, mais yenn député yoo xamante ni, Abdou Khadre, buñ jógee lu leen neex rek la ñuy wax, ay waxu fiiriir, ay waxu dogot dogotee. Bu baaxee rek nga ñu déglu ko, daal di ñëwaat ci plateau yi.
Waaw, moom la fi Yàlla teg. Daf may neex man mu naqari ma, moom laa fi gis mooy sama président. Suñ ma laajee kuy sa président, man Macky Sall laay wax ak Joe Biden, mais mooy président sénégalais yi. Nit da ngay dëggu ca la nga ne, waaye amul kenn ku ma yéene fii ñu tas ensemble bi tey, ndax yéen ñëpp kenn ku ci ne responsable nga, kenn ku ci ne am na looy lijjant, looy servir ca fa nga dëkk. Gis nga iñaan gi ak soxor bi, nañu ko arrêté te waxante dëgg, te wax ñii di ñu seetaan muy sénégalais yi li ñu war a fi réew mi war a jëm moo gën ŋàññ bi. Xanaa booy soxor di xuloo di xeex ba Yàlla jox la pouvoir, nga mën a taxaw fii nag wax askan wi lu ñu mën a dégg. Mais di xuloo, di kaas, di ñu saaga, di dem ci social media bi du ñu saaga. Guy Marius Sagna nee na bu Sonko ñëwee dañ koy lekk, duñ ko lekk, dañ koy fiiriir, dañ koy dogot dogotee. Dafay ñaaw rek. Sénégalais yu parewuñu pour dégg loolu. Tey dañu bëggoon dégg projet loi bi ñu dugal fan lay mujj, loolu la sénégalais yu bëgg a dégg. Mais nag il faut ñu xool nu ñuy defanteeg réew mi. Ngañam ngañam gii nag du manqué. Lii nuy wax nii, kenn ku ci ne dafa am koo faral te kenn ku.
Mi ngi noonu, Abdou Khadre, dégg nga député Coura Macky kàddu yam yëkkati, nee na Guy Marius Sagna da nga ne dañuy bu ñuy Sonko bu ñëwee dañ koy lekk, mais duñ ko lekk, dañ koy fiiriir, dañ koy dogot dogatee. Est-ce que kàddu yi taxul? Est-ce que tey en tant que premier ministre bu dem war a nekk assemblée def déclaration de politique générale, mun a waxtaanee ci xam-xam, war a waxtaanee waxtaan bu kawee kawe, est-ce que yéen ñi tamit ak nit ñi nga xamante ni ñëpp ubbi seen i gët jëmale ko ci Sénégal, est-ce que suñu njariñ la?
Waaw, xam nga, li ma bëgg a wax rek mooy comportement yi am ci député yi, que ce soit de l'opposition ou de la mouvance présidentielle, parce que en principe un député est un élu du peuple d'abord, donte xam na ne un parti politique wala coalition de parti politique moo lay porter pour nga nekk député, waaye teewul boo xasee nekk député, tu es député du peuple. D'ailleurs Coura Maka Macky, Coura Macky, je crois, li mu wax man déglu naa ko, parce que Guy Marius Sagna bu ne Ousmane Sonko bu fi ñëwee ñu lekk ko, je crois que c'est au sens figuré la waxee. Même Coura Macky aussi au sens figuré la ko tontu. Sens figuré mooy wax boo ko waxee ci beneen première njàngat bi nga ciy am mën na ñaaw ci déggin, mais deuxième njàngat bi nga ciy am mooy sens figuré bi, mooy dans un autre sens, parce que su ne diw bu ñëwee dañ koy lekk, li mu bëgg a wax mooy bu ñëwee dañ koy wax ay wax yu ndaka sudul noonu wala wax yu rafetul, loolu la bëgg a wax, mais waxul lekk comme ni ñuy lekkee ab ceeb wala dara. Kii aussi bu ne dañ koy fiiriir, peut-être c'est pour répondre à la hauteur de ni muy waxee, mu tontoo ko noonu. Kii tamit sens figuré lay wax, fiiriir peut-être lekk ak fiiriir yëpp ay kii la quoi, ay termes la yu ñuy utiliser. Mais man mën nañoo wormaal tuuti wax ji. Mais li tax aussi wormaal ñu wax ji mooy question bi nga posé, maam dañoo war a revoiraat mode de choix des députés. Que ce soit ñi fi falu sax, ñoom ñoo war a gën a insister ci nan la ñuy choisir les députés, parce que tey ñoom Ousmane Sonko ñoo gën a am problème pour choisir député, surtout boo nekkee ci coalition. Parce que boo xoolee gars yi ni ñuy gagné ay élection mooy ay coalition de parti. Coalition bu nekkoon Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall doon wax gagner ensemble, gouverner ensemble. Loolu moo taxoon kenn ku ci ne dañuy xool nu la satisfaire parti yi ñëw ak mouvement de soutien yi ñëw, kenn ku ne da ngay jéem a joxe benn nit, te nit ñi leen di jox dañ leen di jox rek, ñi leen di jox ñoo leen di xam, waaye yow xamoo leen. Ah, bu ñu demee ci dëkk duñ xool sax kan moo yayoo nekk député ak kan moo am xam-xamu mën a nekk député. Am na ñoo xam ne projet de loi yi leen di jox, je te parle en connaissance de cause, 95 % ñi ni choisir député Sénégal, ça fait presque 40 ans wala lu ko ëpp, du ñu xool ñi mën a nekk député. Yow tey nit koo xam ne amul dégg-dégginu wolof wala dégg-dégginu benn làkk, pour ñu jox ko projet de loi ni mu diisee, nga war a toog sa kër gëstu projet de loi bi, exposé des motifs de projet de loi bi. Pour yow Assemblée nationale même sax boo bokkee ci parti, ñu jox la projet de loi nga lire ko, Nga gis ne projet de loi bi amal na njariñ askan wi, nga lire ko. Même parti bi bu la yabalee sax, yow am nga sa xam-xam mooy tax ak li nga xam mooy tax boo demee, même bu na laa bu ko voté, yow nga voté ko, parce que lii nga ba gis ne lii xëy na ka ko def yow àndoo moom wala juboo moom. Mais askan wi nga gis ne amal na njariñ. Loolu nag day remettre en cause le choix yi ni porte ci député yi. Moo tax ñii fi nekk nii, rupture systémique bi ñuy wax ci ñoom nañ koy xaare pour ñu am fullay, parce que am na gaa yoo xam ne préparé nañ seen bopp, mënuñoo nekk ministre, mënuñoo nekk sax député, waaye danañ fexe ba dugg député pour am ci avantage yi ñu am, parce que boo nekkee député da nga am passeport diplomatique, dañ la fay salaire, da nga am oto, da nga am garde corps, avantage ya cay de. Waaye bu la leeroon na yow député boo ko nekkee, liggéey bi ngay liggéey wala journée yi ngay liggéey wala bu session yi ubbee, loolu rek na lay fay, kon ñu ci bari duñ bëgg a nekk député.
Duñ ko bëgg a nekk.
Waaye Olof Njaay dañ ne cin bees koy xëccoo ab yàq tax mu ne ci biir. Su fekkoon ne sax dañ leen jox avantage yëpp te mérito nañ ko, garaawut, man loolu posé wu ma problème. Mais tey rupture bi fii nañ koy xaar ñoom.
Waaw, am na député yoo xamante ni moom mérito nañ ñu fay sax lu ëpp.
Oui.
Ndax maanaam dañuy def liggéey bu am solo fële ca assemblée. Mais am na député yoo xamante ni
Seen oto sax nañu jël. Man damay gis député yu jël oto, mun déggee ne am na lu lakk fii wala dégg na am na ñuy grève fii wala population buy génn, ñoom ñooy dem def conférence de presse ak député. Xam nga Guy Marius Sagna, gars yi parfois ñu attaqué ko, xas ko, mais franchement dafa am liggéey yu bari yu muy def yoo xam ne man dama koy saluer.
Jàmbaar la.
Xam nga nit, man mosuma koo gis. Mosuma nuyu. Parfois sax mu def dara du ma ci ànd ak moom. Waaye aussi am na yu muy def yoo xam ne dama ci ànd ak moom, man ma ànd ci ak moom. Léeg-léeg mu dem ci ay nit sax jéem a gëstu yan problème dañ ne def conférence de presse. Ba ci nguur gi sax am na attaque yu am na sortie yu mu def yoo xam ne neexul ñu ne ci nguur gi. Ce qui signifie que kon moom au moins il a une ligne boo xam ne c'est constant.
Ah, moo temps yi mbindee lettre.
Voilà.
Ministre bi.
Non, loolu mooy député. Waaye bu fi nekk même sax buñ la falee te nga gis ne ñii la fal fi ñu jëm du foofu, dalal seen kaw. C'est comme ça, parce que doo xaar ba sagar xeeñ nga naan na leen indi ndox. Loolu man député noonu la war a taxawee. Waaye dañoo war a xool ay nit ñoo xam ne xam nañ ne ñii ñu muus na, ñu am intelligence nañ, ñu def leen député. Gis nga histoire du Sénégal, boo xoolee am na Assemblée nationale yàgg na am ay député yu xarañ yoo xam ne si ne da leen ñii liñ leen di fay war nañ koo doubler wala ñu tripler ko. Par contre am na ñoo xam ne dañu dem sax assemblée dafa nelaw, parce que la ñuy wax intéressé wu leen. Bu clim yi tàkkee ñu nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wala di photo wala di filmer wala di caméra, parce que tamit loolu day tax nguur gii ñoom ñoo mën a dakkal loolu lépp, fexe ba ñoom bu ñu choisir ay nit, danañ choisir nit ñoo xam ne nit ñi danañ xam seen jaar-jaar, xam seen niveau. Da ngay gis sax ñoo xam ne dañ leen dugal ci ay commission uniquement pour ñu nekk président commission wala ñu ay secrétaire wala nangam, mais xamuñu dara dara. Da nga leen di xeeb bu ñu waxee, dañuy attaquer, attaque personnelle lay def, parce que nit ki li mu xam rek lay wax, li mu xamul du ko wax. Kon loolu day remettre en cause ñi nga xam ne ñoom ñoo war a choisir ay député, ñu xool nan lañ war a choisir, ci ban profil lañ leen war a choisir, déglu leen, xam lan moo xew. Parce que Sénégal Yàlla dañoo may ay nit ñoo xam ne dañoo xarañ, mais nit ñi xarañ ñu ci bari dañ leen a bàyyi ci bitti, bokkuñu ci dara. Loolu baaxul. Réew mu bëgg a avancer nag day moytu loolu.
Abdou Khadre, comme ni nga ko waxee rek, bu ñu jëlee jugee nag ci wàllum assemblée, dañ daal di jàll ci Bécaye Mbaye. Moom daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Waly Diouf Bodiang. Bu baaxee rek régie ngeen ñu déglu la mu yëkkati ci kàddu teg ko ci Waly Diouf Bodiang, daal di koy fàttali ne ko ñëm jëlee foofu.